Laay laajte, parce que xam nga ñi moom li ñu andi ci xam-xam bëriwut. Balaa ñuy falu, lu bëri ñu doon wax ay wax la nii rek lu ñuy sànni. Mais surtout nga jël exemple CFA bi quand même. Mais loolu moom mooy colonne vertébrale seen discours. Mame Mbaye, colonne vertébrale moom, xanaa boo ko dindee ci nit moom, dara du fa des.
Dara.
Boo xoolee ñoom dañ ne la ñoom, xam nga lu ñu wax. Balaa ñoo mën liggéey dara. Moo tax Younoussa, li ngay wax nii rek lay ko ju ko de, ay affaire yi rek lay ko ju dara. Xam nga lu ñuy ñaan Diomaye rek. Nañu téye compte yi rek, équilibré ko, dëkk bi nekk ci stabilité rek. Mais pour moom ñu génne fi ay meññeteef dina jafe. Dañoo jaay Sénégalais ñu jënd jaan ci pax, parce que Mambé dañ ne la ñoom balaa ñuy liggéey dara, balaa ñuy xëdd dara dara dara, il faut CFA jóge fi.
Waaw, bokkoon na seeni promesse.
Léegi lu Ko di dox noor.
Lu ñuy xaar.
Waxatuñ ko de.
Léegi
Est-ce que mën na ne?
Mënul.
Non, defal ndànk rek, xaaral. Non, c'est un débat très sérieux. Fii Diomaye dem nii, xam nga bërki démb boo xoolee, man toujours demu Diomaye bi dama koy relier ak séjour bi Alassane Ouattara def France ci fan yi. Ma ne la boo xoolee ci histoire, dama xoolaat agenda yi. Souvent depuis Macky Sall, depuis 2017 surtout Macron ñëw. Parce que jamono yi li ñuy njëkk a wax polémique gu dévaluation franc CFA bu bees. Parce que boo xoolee circonstances yi taxoon dévaluation 1994 bi am yëpp, daanaka ñëwaat na. Boo xoolee Mame Mbaye, déficit bi fort na lool, crise bi tar na, économie bi c'est presque stérile, amatul ay meññeteef. Entreprise française yi nekk fi sax ñu ngi nekk ñoom tam ay difficulté bay quitté. Xam nga su entreprise française yi bëri mi naan France dégage, ñoom ña ngay dégager, fekk na ñuy dégager bu yàgg-yàgg. Mame Mbaye, léegi Mame Mbaye, conditions yi amoon donc pour dévaluation bi dafa ñëwaat. Donc dès 2017 Macky Sall, Macron rencontré na bi mu faloo juste Macron ak Macky Sall ñuy évoqué possible kii perspective scénario wu dévaluation. Xam nga après coow loolu moo commencé, kii mi seba xotti bi fii yooyu yëpp bañ na xaw ma ne réformé nañ, réformé wuñ dara. Ils ont signé une nouvelle convention de garantie. Li may wax nii dafa am solo, mi ngi ci livre bu tudd France Afrique, l'empire qui ne veut pas mourir. Ndongo Samba Sylla def na ci ay révélation ne 2020 bi ñuy xeexoo ci mbënd meeg yooyu, dañu signé benn convention boo xam ne dañu ko nëbbu dëkk africain yi ba tey, te loolu waxuñu ci dara. Maanaam France ba tey, xam nga déggoo titre li bi, l'empire qui ne veut pas mourir, mais la France n'est pas morte, parce que li ñu naan les irritants politiques li ñu dindi rek. Xoolal boo demee Sonatel bi romb ko léegi. Dañoo muus, day gis dañ ko xaw a peinture genre couleur Sénégal tout le temps est passé. Parce que loolu irritant politique la ñuy dindi, bu ko defee nga am perception ne fii ba tey Sénégal moom moo ko téye. Même Sonatel sax tamit li ñu ciy wax yëpp amul quoi, parce que mooy multinational boo xam ne bi ñun am nañ ci ay part, on est à 27 % foofu. Léegi fii tamit barki démb ma jeexlee foofu. Xam nga Diomaye dem na Bénin. Lu ñu ko doon waxtaanee affaire UEMOA. Wala boo tuddee UEMOA di nga tudd BCEAO. Mais di nga tudd franc CFA. Léegi nañu xool rencontre bii nii, parce que lenn moon am da ngay dem Cëng wala nga dem Ngaye. Comme ñu ànd ñoo état AES yi. Nga xam ne Sonko sax dafa mel ni ñooñu la gën a jege fan yii. Léegi volonté Diomaye, c'est Diomaye qui gouverne. Moom moo marqué autorité am, loolooy daw. Léegi nag Diomaye mu ne day maintenir intact les axes de la coopération. Te ki nekk au cœur de cela, de cette coopération, c'est la France. Kon nag tey waxu CFA bi nañu interroger bu baax baax, parce que tam il faut ñu wax ci ñu ci dara, mais seen reniement moom léegi c'est acté. Mais léegi nañuy wax avenir u CFA bi devant l'ampleur des difficultés.
Jërëjëf Thierno Diop, Thierno Mag doy ne la bon week-end.
Waaw, jërëjëf sëñ Mambay.
Bon week-end ba altine.
Excellent week-end ba altine incha allah.
Incha allah.
Merci beaucoup.
Directeur.
Directeur, waaw.
Rédaction baa ngi lay xaar yow.
Waaw, y a pas de souci, directeur.
Waaw, ba tey ma lay wax bon week-end rek.
Waaw, d'accord, merci beaucoup à vous pareil.
Mu ngoog, yegg nañ si cëppaandaw ga. Li yéene kaay yi xëy fësal moo koy ndar képp. Bu ñu si neppee programme bi dafay wéy ci Sen TV, seen émission suba teel. Bon week-end, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir, ñu leen di ñaanal kendal ak jàmm te di ko sàkku si yéen. Jàngeen jëf.
Ay ca doore ko BCEAO si Tribune yéene kaay, gouverneur bu banque centrale bi nee na seen dette cachée boobee may dégg laa la wax, en tout cas kenn masuma see wax dara. Jean Claude lay wuyoo de, nee na li leer ba leer mooy BCEAO kenn masu koo tuumaal wala tudd ci bor bu ñuy nëbb. Yéene kaay groupe des médias naan ko man ak yow ñooy wax, amuñu nëbboo, askan wi ñooy suñu seede. Dama ne nan la ñu mën a nëbbee ab bor laa la wax, te yéen waa BCEAO yëgu leen ko. Jean Claude naan kan bu ma kenn en jumaa ji laa la wax, bu ma kenn yóbbu lii nga may laaj mënuma la see tontu, ndax nag coowal dette cachée boobee ci diggante Sénégal ak FMI, dama ne yaa ma ko yëgal laa la wax. Bachir Fofana, taskatu xibaar bi si Le Quotidien yéene kaay ne kon fi mu nekk nii nag neexul ba neex, waaye yéen a ngi ci opération neexalaate, dem France di photo ak visiter Tour Eiffel. Dama ne le FMI vaut bien une visite à la Tour Eiffel. Ndaw baabu le médiateur la ñu koy woowee, mi ngi ci Tribune yéene kaay, nee na tey jii ngeen di soog a xam ne kon le Sénégal a besoin de la France. Fàtte xaju fi nag, ndax bi ngeen doon wax France dégage ak a reeteet boobu yéen a ngi doon yootu nguur, waaye bi ngeen yëg see ba toog gis ngeen ne kon mbir yi du ay waxi kese. Le médiateur ndaw baabu mooy wax de, nee na ngeen foog ni kon demuk Jomaay ca France ak Ousmane Sonko ma takk bagaasam di Waajal delluwaat ca réew ma. Pour yéen daal dañuy dem noonu rek. Dama ne bu ñu demul xam laa la wax, ndax fi ñu toll nii rek, nguurug Sénégal ci secteur énergétique bi mu ngeex boru 700 milliards yu mu yoreel entreprise française yi. Waaw, borub 700 milliards yu mu yoreel entreprise yu si mel ni Total ak Vivo. Dama ne nga gestu, Eiffage mi ngi taxaw tàllal loxo nguurug Sénégal ngir mu fay ko 150 milliards am laa la wax. Le médiateur Ndaw Baabu mooy wax de, te nee na li leen di yoot moo di la banque d'investissement bu Paris yootu Air Sénégal teg ca loxoom. Ñu ne déetawaay mu dolli ci avion présidentiel ba. Lii yëpp nag li leen ko yóbbee mooy seen coow lu bari, seen wax ju bari, te li ngeen di wax nii xamu leen ca dara. Dama ne bu dul woon front yu bari yi ngeen ubbi contre France léegi, kon nguurug Sénégal day sàkku ci France, day sàkku ci réew ma ñu allégé bor ba. Badou Ndaw nee na lii mooy diplomatie économique et financière. Waaw, diplomatie boobee ngeen xam ne yéen a ko salfaañi seen diggante France ndax seen wax ju bari. Te li si gën a doy waar mooy seen négociation yi ngeen xam ne sumb ngeen ko ngir jubboo entreprise française yi. Faw ngeen boole si nag les hommes d'affaires sénégalais. Waaw, ñoo samp nag ci miim réew, doonoon solution ci secteur yu ci mel ni kon énergie, pétrole bi. Tey seen jubboo France warul mën a tax ngeen écarté leen, ndax boo jëlee Sarr Xaadim Ba ma nga sa kaso ba, kër gaa ngi ci ay jafe-jafe, amatul koppar, te loolee waa Sénélec ñu ngi koy yëg. Te coowal Sénélec, solution bi mën a cee génne Samuel Sarr, moom it ma nga ca kaso ba. Le médiateur Ndaw Baabu ci Tribune yéene kaay naan nii ngeen def ngir jubboox waa, nii ngeen def ngir jubboox entreprise française yi, dama ne def leen lu ni mel ngir mën a jubboox homme d'affaires sénégalais yi nga xam ne ñu si bëri ña nga ca kaso ba, ndax France ka seen intérêt la ñuy xool, te ñii ñoom seen koppar fii lay des. Les éco ne coowal koppar gee ex détenu yi njaw mu ngaa wéy di sa desu xambin. Lii duñ ci wax. Démb seen janoo geex taskatu xibaar yi ci Fantasiro fasantek sikkim la mujj, xeexoo bu tar laa lay wax. Lu ko waral nag bokk na ca teewaayu Guy Marius Sagna. Ñenn ñi jàppee ne kon foofee am fa place ndax daf leen di politiquer. Suux saa ni kon démb xeexub robinet mbedd lay nuru. Suux saa ni démb kon xeexub robinet mbedd la. Diop Taïf, Pape Ousmane Seck ak seeni nawle patriote ñoo doon janoo taskatu xibaar yi ngir xam ne kon tey jii dañuy doxub ñaxtu laa la wax. Lanu bëgg mooy justice def liggéeyam ci ñiy loru ci manifestation ya woon. Waaye am ñu fa dikk di leen xamal ne kon ñiy toog si ndaje moom, mais dama ne bokkuñu ci collectif bi ëmb victime ya di martyr ya, dañ leen di mbuba woo, xel xalaatul ñu koy nangu laa la wax. Seen marche boobee ñoom nee nañu demuñu, diglew ñu te yónneew ñu fa. Waaw, ndax ay dóor kat ñoo ko organisé. L'Enquête yéene kaay ni kon mbir yi daal c'est mélangé, kenn mënatul comprendre laa la wax. Manifestation 2021 2024 ya, dama ne mu ngi bëgg a bëri ay victimes yu cay buruxlu nag. Waaye collectif des martyrs nee nañu xel xalaatul ñuy jël seen naqar laa la wax di ko politiquer. Babacar Mbaye Ngaraaf ci Tribune yéene kaay nee na nay leer, coowal ex détenu yi ak koppar ba ñu leen séddatle, loolee ci boppam dafa war a leer, ndax li ñu dégg moo di kenn ku ci nekk 500 000 la ñu la jox. Waaye bi ñu defee calcul bi dañu gis benn surplus lu ca ëpp di 160 millions. Koppar boobee ani kan moo ko encaissé? Lii la ñu bëgg mu leer laa la wax. Jub, jubal, jubbanti ngeen woote, kuy digle jub kocc dalaa war. 160 millions yooyee nga xam ne ëpp na ca wàññi ga, ani kan moo ko encaissé? Njiital nay leer Babacar Mbaye Ngaraaf lii lay laaj laa la wax, te lii mooy dëgg nag. Le Quotidien yéene kaay ne coowal ex détenu yàq koppar ba mujj naa doon pataas bu tàng ci loxoy waa Pastef. Ma ne ko pataas bu tàng, yéene kaay bi ne ko du coowlu ndaw. L'info yéene kaay ne kon ka doon tuumaal la Jóob ma ca kaso ba, coowal koppar topp na ko moom it. Mouhamed Dieng lay wuyoo. Yéene kaay bi nee na rapport CENTIF daf ko joxoñ baaraam ci blanchiment de capitaux, ñu xayma ko ci lu jigéen 4 milliards laa la wax. Kaaw téef. L'évidence yéene kaay ne Mouhamed Dieng mii de moom njiital 1xBet. Laas yéene kaay di ko dëggal, nee na rapport bu juillet la de. Waa CENTIF kon teg ko bët, njort si moom ak njuuj njaaj ci koppar bu jege 4 milliards laa la wax, moom Mouhamed Dieng njiital 1xBet. Yéene kaay bi di l'Observateur ni kon dossier Farba Ngom duñ.